Maaleykum sunu mbokki internet yi bàyyi xel Grand Théâtre point TV, ñu ngi leen di jaajëfal saa su nekk. Tey nag ñëw nañ fii ci Mbour seet si jëmm ju sell ji di Serigne Codé Seye. Sëñ Codé Seye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak sunu mbokk internet yi teewlu Grand Théâtre point TV.
Macha Allah, alhamdulilah, auzubillahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Yéen mbokki ñi ñuy bàyyi xel fépp ci kaw suuf, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk, di leen ziar, di leen bëggee, di leen ndokkeel baax ci weeru màggu tedd wi. Da mbégte ak contentement si yéen itam Seex, di leen nuyu bu baax a baax, yéen ñi ngeen àndal di liggéey ñëpp. Da mbégte ak contentement ci teewaay bi ngeen teew fii ci daara ji Mbuur. Jërëjëf, macha Allah.
Macha Allah, suñ Codé, xam naa tey fi ñu fas yéenee dooree sunu waxtaan muy ci wàllum kaso. Kaso tey boo demee ci mbirum fi ni denc nit ñi nga xam ne si mooy ci kaso yi, da ngay gis ni day fees dellu ku nit ñi bëgg cee mucc lool. Mu mel ne ndax am nga kaaraange gu mën a aar nit ci kaso?
Waaw, macha Allah, laaj bi am na solo lool. Laaj boo fi mës a laaj rek am na solo, waaye bii tamit am na solo lool. Ñu am mbégte ak contentement ci yaatal ci laay ci biir ci ñiy bàyyi xel ñëpp. Foofu moom barab la boo xam ne xëy na umpul kenn. Xëy na suñu borom mooy bind ci sa dund bala ngaa faatu di nga fa jaar, waaye nag bu loolu amee ba pare, suñu borom teg na ay pexe yoo xam ne tamit ku ko def mën nga faa bañ a dugg, te moom bindoon na ko njëkk. Loolu lu mën a nekk la. Dana am luñ ci liggéey ñun suñ jëmmi bopp, waaye di leen masawu ñoom ñi nga xam ne ña nga fa ñu denc leen fa, ñi nga xam ne dañoo def ak ñi nga xam ne defuñ dara. Loolu day am. Bu yàggul rek dem naa fa bi nekk Fatick gii, am dëkk bu ma doon dem jaar fa, waaye boo fa demee moom sa xel dana delluwaat ci suñu borom bu baax a baax. Waaye loolu lépp xëy na suñu borom moo bindee noonu àdduna, mënta ñàkk ay tolof tolof ak i gàllankoor ak i jafe-jafe. Waaye nag suñu borom wàcce waan na ci kaw suuf alquran, ndax moo ne wa nunazzilu mina alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Suñu borom moo wàcce alquran muy saafara ak yërmande ñeel jullit yi ko gëm. Wala yaziidu zaalimiina illaa xasaaran. Waaye ñi ko weddi nag du leen dolli lu dul ak perte. Xëy na suñu borom tamit moo waxaat moo farratnaa fil kitaab min shay'in, bàyyiwuma dara ci sama téere bi, lépp lu mën. Ba tax na képp koo xam ni nekk nga foofu ci ay gàllankoor ak jafe-jafe, caabi féetale ginnaaw. Man am na liggéey bu ma ciy def ci loo xam ne du diire dara. Boo fa nekkee ba say mbokk ñëw ci ñun ñu defal la ko, moom di nga fa bàyyi ko, di nga fa génn ci nu mu gën a gaawee, ci lu amul sikki sàkka.
Ki fa dugg ba pare.
Ki fa dugg ba pare.
Téere la buñ koy jox.
Am na téere boo xam ne bu say waajur ñëwee ci ñun, buñ ko liggéeyalee mu dem seen kër, ñu takk ko ci garab muy jayeexu, moom lu la fa mënti dugal. Ndax lii may wax, li koy confirmer, man li ma xamal ni man li ma yor lu wér la. Yàgg na ba may nekk Mbàkke foofu ci école nasaraan bi. Booba xëy na yënguwuñ ci ñaan dëgg-dëgg, waaye booba ñu ngi gëstu ay secret. Mbàkke booba maa ngi ci école bi, fekk na ma mokkal alxuraan ba jàng xam-xam ba noppi, nekk ci école tubaab yi. Ci la am koo xam ne dafa détourné ab compte CBAO, te CBAO la. Yàlla xam na ko. Biñ ñëwee ma génne loon sarax yi ñu war a génne, ma defal leen ko. Barke alxuraanu karim, dañ leen a defeere njaareem te Mbàkke lañ la loolu amee. Waaye teguñu ci 3 fan ñu bàyyi leen. Waaye te ñaar lañu woon, kenn ka nag bàyyiwuñ ko ba léegi nag, yaakaar naa ma nga fa. Waaye ki nga xam ne ay waajuram ñoo ñëwoon ci man ngir liggéey loo ma loola, matul 3 fan ñu bàyyi ko. Ba léegi ma nga Mbàkke di dox ay yitteem, wallaahi lazim.
Léegi ki nga xam ne si duggagu ci bëgg ngay bëgg cee mucc du ci dugg, kooku moom ban kaaraange la?
Waaw kay, kooku nag moom war naa def ay pexe moom itam ba du fa dem, ndax foofu moom yàlla nañu ump ñu ñëpp rek. Waliyasu billah, yàlla suñu borom gën a musal bu baax a baax. Am na ay jumtukaay yoo mën a jëfandikoo ba foofu doo fa dem. Mooy li may wax ci sama ndomba xalaas googu, xëy na ndomba xalaas gi sax du ma ko ci fësal lool lool, waaye am na geneen ndomb goo xam ne xam-xam bu ñuul la. Xam-xam bu ñuul nag lu am la, ndax li ma leen doon li may wax lu bëree bëri na avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ ci kaw suuf, am na ay waliyu sul seytaan yoo xam ne xamoon nañ ni nit dana ñëw te mooy doon ki yilif àdduna daal, suñu borom di mujjee yónni ci kaw suuf. Bi loolu amee, comme ci la yàlla dogal daal, am naa ci ak ndomb goo xam ne liñ koy liggéeyee mooy am na garab gu ñu naan rey donn, garab goo xam ne day fekk garab guy dund mu sax ci moom, booba dee moom mu dund fa. Ci lañ koy liggéey ak sagaru muuma ak sagaru gumba ak leneen luñ koy booleel. Loolu nag mooy secret ba.
Du amut lu ñuy bind, loolu kese ngay bind, def ko ci ay fas-fas, juróom-ñaari fas-fas ci malikaan wala perkaal. Boo ko defee ndomba ñett gaw, ki koy ëw nag du wax, te it am na nu mu war a mel daal ki koy ëw. Waaw, waaye ndomba googu boo ko takkee, bu la neexee ngay trafiqué lu mu mën di doon ci kaw suuf, foo jaar résultat ngay am. Koso moom wallahi lazim dana la ump ba faw koso ci ndomba googu. Waaw, ndomba googu ma lay wax xam-xam bu ñuul la nag. Tey bu la neexee nga takk koy sëy ak jigéen, bu la neexee amul dara lu ko mën a toj daal. Loolu lépp du ko toj. Comme loolu kon comme ñuul na kukk kon. Kon ñuul na kukk. Waaye ndomb gu efficace la daal ci wàllu googu. Te it am na yeneen yoo xam ne làmboo na ci moom. Waaye daal ngir képp koo xam ne bañ ngaa dugg ci yooyu, ci barab boobu moom fexe la am ndomb googu, boo ko amee daal yooyu da nga ci mucc moom.
Macha Allah. Sëñ Codé, xam naa bëggoon nañoo waxtaan it ci jigéen ju taxaw, mooy jigéen ju të am doom, ndax da nga koy faj?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am naa ci ay tegtal secret yu wér-wér. Dama ciy faj aajo jaam ñi. Loolu nag bu ñu nee jigéen ju taxaw nag, loolu moom jigéen dong la concerné. Ndax da ngay gis koo xam ne daana am doom ba mu yàgg mu jékki-jékki taxaw mënatut a am doom. Loolu nag boo ñëwee danaa ko xool, moo ko xoolee dinaa xam lan moo ko waral, mën a xam li ñuy def ngir nga mën a amaat doom. Nii may waxee ak yow rek am na jigéen gu moo koy liggéeyal nii may waxee ak yow. Ku nekk Italie xëy na bu seetaanee lii dana ko xam. Waaye loolu moom képp kum sonal daal boo ñëwee moom am na lu ma lay jox lu ndaw, boo ko defee moom doom di nga ko amaat ci nu mu gën a gaawee nag.
Loolu lu koy waral, lu tax jigéen di taxaw?
Waaw, loolu nag moom xëy na suñ borom moom mooy wàcce ay tawatam ci kaw doom, ci kaw suuf. Di ko awale ci doomu aadama yi. Nit mën naa am doom ba mu yàgg mu jékki-jékki taxaw amatu ko. Loo mën naa bokk ci, mën naa doon def-def. Mën naa doon def-def. Mën naa doon tamit lu suñ borom dogal ci yow nga jékki-jékki rek mënoo amati doom. Waaye bi lépp lu mu ci doon daal, ñaar yi daal mënu koo génn, mu doon def-def ilaa lu suñ borom dogal ci yow. Waaye ñaar yooyu bu mu ci mën a doon, boo ñëwee buñ ko xoolee danañ xam ban la ci, danañ ko traité nga am ci résultat ci doom.
Macha Allah, mu mel ne suñ ko doot fi ni nii xaalis ku ne xam ne yëngal na jamono, te it nit ñi bëgg nañ xaalis surtout bu gaaw bi te bari noonu.
Waaw, loolu de moom xëy na képp xëy suba ba ngoon rek di kër kër yi xëy na loolu ngay ut. Waaye am na lu ma ciy liggéey jamono jii may wax ak yéen, xëy na nag lu bees tàq la. Waaw, am na lu ma ci liggéey ci ab béjjën. Lépp loo soxla ci xaalis moom boo ñëwee bu ma la liggéeyalee béjjën bi, béjjën bi ngay dem samp ko sa kër, loo ko laaj ci xaalis mu jox la ko. Waaye nag xam-xam bu ñuul la, xam-xam bu bon.
Jëmmi béjjën bi moom ngay samp ci kër gi.
Waaw, daa am luñ ci liggéey béjjën ba noppi. Ma jox la ko liggéey ci yow ak sa tur ak sa tur waajuru jigéen. Ma nga yóbbu ko def ko. Boo demee nga wax ci baat yi ma lay wax, nga tudd ko ci, laaj ko somme boo ko mën di laaj ci xaalis, 1 milliard ak 100 milliards loo ko laaj, wala ça dépend ci li nga soxla, boo ko laajee mu génneel la ko.
Loolu moom loolu béjjën bi day ñàngu wala?
Déedéet, comme doon ne béjjën bi moo la koy indil. Waaye boo ko defee ba noppi nit dana bàyyi ko fenn ñëw jox la somme boobu nga soxla. Waaye ci liñ lay liggéeyal ci béjjën bi ci loolu lay aju. Waaye nag mën naa am am na ay conséquences. Waaye daal képp ku bëgg xaalis bu baax, xaalis bu gaaw daar daar, boo ñëwee béjjën boobu jamono jii may wax yéen dama koy liggéey.
Te xaalis bi bu ñëwee du demaat, du gaaw a dem.
Xaalis boo ñëwee danga koy, xaalis bu ñëwee da nga koy jëfandikoo, da nga koy lekk. Waaye nag mën naa am am na ay conséquences. Waaw. Waaye daal képp ku bëgg xaalis bu gaaw daar daar boo ñëwee ma defal la ko nga am ko ay millions wala ay milliards. Waaye nag mën naa am nag am na ay conséquences. Waaye ku bëgg daal boo ñëwee ma liggéeyal la ko.
Conséquences maanaam lu jëm ci
Ah, loolu moom déedéet, du doon bàkkaar sax. Waaye ça dépend ci yow, ëllëg mu laaj la sacrifice, ndax bala maa liggéey béjjën bi am na ay sarax yu ma war a def ba noppi. Bu ma ko defaree ba béjjën bi noppi nag, xaalis moom danga ko am daar daar laa wax, daar daar. Waaw, daar daar di nga ko am. Waaye nag mën ngaa dem ba ci biir nag mu laajaat la ay sacrifice boppam.
Mu laajaat la yeneen.
Waaw, moo tax ma ne mën naa am am na ay conséquences. Waaye ku bëgg xaalis bu gaaw rapide rapide léegi léegi joni joni, boo ñëwee ma defaral la ko nga am ko. Waaw.
Macha Allah. Mu mel ne suñ côté da ngay ndax da ngay faj wàllum rab?
Waaw, wàllu rab moom comme yàgg naa koo wax, man duma faj rab. Ndax rab dafa doon loo xam ne lu danger la, loo xam ne bëri na sëriñ su koy tudd te xamuñu ko sax. Xëy na ñoom ñu koy tudd sax ñoom la rab gën a sonal. Ñu nekk di ko wax rek te xamuñu ko. Li may wax ci lu bëree bëri, am na kilifa gu mag koo xam ni yooyu da cee spécialisé ba ñëpp xam ko ci.
Waaye boo demee këram, njabootam ñëpp a dof. Kon loolu kenn ku nekk bala nga cee sóobu war ngaa dem jàngi ko, xam ko, maîtriser ko, xam ni nga ciy fegoo, xam ni nga ciy fegalee sa njaboot ak say dëkkandoo ba noppi doo cee mën a sóobu di ko faj. Man nag duma ko faj comme noonu ma la ko waxee, waaye nag am naa benn téere boo xam ne xànjiru yu la tudd, xànjiru yu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ko def, ku ne xam na ko. Bu moom moo ci wax ne am na ñaari turu Yàlla yooyu bind, boo ko bindee lim bi nga koy bind, nga tàmbalee bind téere bi, bu la neex nga bind téere bi ba mu xaaj, boo ko joxee ku rab sonal wala ku rab jàpp, bu ko sangoo loola dana ko bàyyi tey dootul am ci moom accès. Maanaam képp koo xam ne day ànd ak rab, bu jëfandikoo loola, loola dana rab wa dana denc moom ba set wicc, tey dana am ak ubbeeku. Ci téere boobu ma nga ci téere bi nag yor naa ko. Xëy na am na ñu xam lasraar, bu ma ko tuddee danañ ko xam, waaye nag bëri na ñoo xam ne boo leen ko laajee duñ ko xam ndax mosuñu ko teg bët téere boobu.
Macha Allah, suñ ko de xam naa waxtu bi dab nañu, waaye bala ñoo tàggoo rek bëggoon nañ nga leeral ñu lan mooy istixfaar, lan mooy njariñam.
Waaw, istixfaar de moom danañ sawar di ci wax lool. Kenn ku nekk moom boo xëyee war nga cee def ab lim, war nga cee ut sab limu bopp nga koy def, ndax istixfaar dafa doon lu am solo. Ndax am na ku ma doon dégg wala coow li xew ci jamono ji, comme ci Idriss Seck la xawma ñuy wax, te diine islam moom kenn moomu ko, kenn mënta dugal ci nit diine islam, kenn mënu ci génne nit. Waaw, nit boo juddoo say waajur doon ay jullit, nga judd ñetteel leen, boo màggee rek loolu ngay doon, li ab jullit ngay doon. Teyit ngay julli, di natt asaka, di woor weeru koor, di aji Màkka, di wax baati seede yi muy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu ku koy wax rek ab jullit nga, te kooku xëy na mi ngi koy wax. Waaye képp ku ko bëgg a jam rek ci loolu, xëy na ñoom itam dañoo am seen intérêt yuñ topp rek ngir bëgg a sonal nit. Waaye comme loolu liñ ci wax daal, coow loolu ñu kii ko daal, tourner page boobu dem.
Ndax da ngaa gis ni coow li fi ñu ko yeggale yeggu fa?
Ankay, xëy na egg na fa sax, waaye comme suñ borom moo bind ñëpp, moo gën ñëpp, moo féete kaw ñëpp, te dana moo ñu bind moom ñu asamaan ak nit. Nit bu tooñee nit jéggalu la, moom war ngaa jéggalu. Waaw, léegi moo tax comme ñu wattandiku yooyu daal, li Alquran di wax: wattaqu fitnatan laa tusiibanna llazina zalamu minkum xaasatan. Comme fitna moom bu xasee juddu moom daanaka day law, du yem ci kenn, du yem ci ñaar, day law ci ñëpp rek. Moo tax daal comme loolu daal amut solo daal, nañ tàppe xol yi, ñu jéem a jublu ci leneen daal, ci liggéey moo gën. Waaye istixfaar dafa doon loo xam ne mooy comme li ma la wax sànq rek, dafa doon loo xam ne dafa am solo lool, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ne: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaat wa yaj'al lakum anhaara. Suñu borom nee na na ngeen koy jéggalu ci jamono jum toll. Nee na boo leen koy jéggalu, moom koo xam ne la ku bëri yërmande la, tey ab jéggalaa kon la. Tey bu leen xasee jéggal rek, faaw ay xéewal dana bàyyi ko ci kaw suuf, ci kaw asamaan, di wàcc ci yéen. Moo tax kon istixfaar di ko saxoo moom lu am solo la, ndax dina raxas say ñaawteef, dana dindi say bàkkaar, tey dana la ubbi ci wàllu wërsëg. Comme istixfaar xëy na damaa jëlale li la suñu borom di jéggal ci say ñaawteef rek, waaye comme lu ko gën a gaaw ci ubbi wërsëg ci nit, say mbir di dox, gisuma lu ko ci gën a gaaw. Wallahi lazim. Waaw, moom istixfaar ko moo tax kenn ku nekk war nga koo xam, ut ci ay lim, ay dog nga koy defal, nga koy def di ko soxoo, ndax gis naa ni dara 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 gënu koo gaaw ci wàllu ubbeeku sax, ci wàllu wërsëg, te ubbeeku kenn ku nekk moom ngay ñaan.
Macha Allah, mu mel ne Serigne Codé, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Waxtaan bi am na solo. Xam naa waxtu bi moo ñu dab, dañ lay bàyyi nga tàggoog sunu mbokki Grand Théâtre point TV yi la doon teewlu.
Waaw, xanaa amaan mbégte bu baax a baax ak contentement, di leen jaajëfal, di leen bége bu baax a baax, di baalu xaq ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp fépp ci àdduna bi, di leen baal xaq, di leen ñaan suñu borom gën leen a yëkkati ba fa ngeen bëgg a àgg fépp rek ngeen am ci lu kawe njort ci barke Alquran karim. Jërëjëf.